Alors salaam la famille, dafa am ñetti action step yu ma bëgg partager ak yéen mu jëm si luy sécuriser seeni dossier ak seen carte bancaire. Premièrement, boo nekkee États-Unis nga réeral quoi que ce soit, moo xam sa portefeuille la, muy li ñuy wax wallet, mooy portefeuille. Soo ko réeralee mbaa nga yore woon sa saak mu réer, nga dem xool fa nga jaaroon, fa nga toogoon yépp, gisuloo ko, demal immédiatement police. Boo demee police nga report. Boo demee nga report ko, dañuy def lépp lu nekkoon ci saak bi mbaa lépp lu nekkoon ci sa wallet, dañu koy def ci report bi. Am na police yoo xam ne dañ la koy defal, am na police yoo xam ne dañ lay wax demal online, en ligne, nga def ko foofu. Soo ko defee foofu, dañ lay génneel benn report, mooy certificat de perte. Certificat de perte boobu moom ngay téye, c'est très important. Nit mën na for sa saak mbaa mu for sa portefeuille, dem def ci lu bon. Su boobaa crime boobu yow yaa ko commettre parce que sa tur moo fa nekk. Léegi bu boobaa boo amee sa certificat de perte, bu dee dafa am dara lu ci am, nga ne leen dafa réeroon, lii mooy sama certificat de perte, réer na le 25, moo ngi nii, certificat de perte baa ngi nii, le 25 laa ko la réer. Spécialement boo ko mënee def ci même jour bi moo gën. Donc bu fekkee nit ki dafa jël say information, leb ci xaalis, bu boobaa yow doo fay parce que am nga sa certificat de perte, mën nga ko xeex. Su fekkee nit ki dafa jël commettre ci beneen crime, am nga sa certificat de perte. Certificat de perte boobu bul ko négliger te nanga ko duplier, duplicate ko, defal copie, jox sa jabar mbaa sa jëkkër mbaa sa yaay bi nekk Sénégal mbaa sa papa mbaa sa frère mbaa sa sœur, ku la ko mën a dencal, koo wóolu mu am copie. Yow it nga am copie, nga print ko, nga denc ko. C'est très important, mën na la sauver si lu bari fii si États-Unis. Baneen bi mooy bu fekkee da ngeen move, bu fekkee da ngeen taxu, bu leen dem immigration rek changer seen information, dem leen post office. Post office boo fa demee nga changer sa adresse bu bees bi, lépp lu jëm si sa tur bu jaaree post office dañ koy andi sa adresse bu bees. Du doon rek immigration, sa carte bancaire, say facture, lépp la nga xam ne si post office la jaar. Su boobaa soo demee post office nga changer sa adresse, nga ne si adresse bi laa dëkkoon, dinañ la jox benn forme, adresse bi laa dëkkoon, léegi adresse bi laa dëkk. Boo amee sa jabar mën nga ko dugal si biir ak say doom. Su ko defee yéen ñëpp seen mail dañ koy andi léegi si kii bu bees bi, si adresse bu bees bi. Bu leen fàtte def loolu. Troisième point bi mooy bu ngeen amee seen carte bancaire, mën nga sécuriser sa carte bancaire si sa application. Soo demee si application bi, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk Bank of America, soo duggee ba login ba sign in ba dugg si biir, am na si kaw benn ñetti barre. Ñetti barre yooyu boo ko cliquer nga wàcc ba si suuf, am na lu ñuy wax manage debit card. Loolu lañ si bind, manage debit card, mooy manager sa carte bancaire. Boo cliquer loolu, sa carte bancaire mooy ñëw taxaw. Carte bancaire boobu bu taxawee, si suuf carte bancaire bi am na lock. Lock mooy sécuriser ko. Nga bës lock boobu, su ko defee sa carte dafay daal di sécuriser wu. Soo demee marché pour shopping, nga duggaat si biir, demaat defaat la même chose, dem si ñetti barre yi, dem si manage card, bës unlock, nga def sa shopping, après nga toog. Bu la neexee aussi nga lock sa card ngay shoppingee xaalis, nga xam ne bala nga koy unlock dina xaw a jël temps. Moo gën ngay dugg di lock di unlock, day dem ba andi ay suspicion. Voilà, su ko defee mën nga lock sa card foofu si sa biir application. Information yi may joxe yëpp, bu ñuy def live, ku am question boo fa duggee mën nañ la si jàppale si ay information. Bu sa carte réeree, sa carte bancaire, yenn saa yi banque bi pour nga jot ko problème la, demal foofu nga log in, nga dugg sa biir application, nga def replace. Soo defee replace rek, carte boobu baaxatul, kenn mënatu ko utiliser. Donc loolu mu ngi à votre portée immédiatement pour seen carte yi. Beneen bi mooy bu ngeen demee ATM, mooy machine yi nga xam ne fa ngeen di jële seen xaalis, bu leen jege si ATM bi tant que transaction bi parewul. Ñu bari si yéen ñàkk ngeen seen xaalis parce que da ngeen dugal seen xaalis, ngeen foog ne yëf yi jeex na, ngeen dem seen yoon, fekk ne jeexul. Nit mën na topp sa gannaaw jël xaalis boobu, ou bien du log in dugg jël sa xaalis. Da ngeen make sure que ne def nga log out, make sure que ne def nga finish bala ngay jóge si ATM bi. Make sure def nga finish, make sure beneen kii bi mu ngi blink, fi ñuy dugalee carte bi mu ngi blink pour que nga xam ne sa transaction pare na. Voilà, ñett yooyu bu ngeen ko defee di ngeen sécuriser seen carte. Bu seen document yi réeree aussi di ngeen protéger wu parce que am ngeen benn certificat de perte. Bu fekkee post office bi la, ngeen dem changer seen adresse, mu wax leen ne lettre bu ñëw bu jaaree post office aussi di ngeen ko jot si new adresse bi. Donc am na yeneen yi nga xam ne dinaa ko partage si lu jëm si luy sécuriser seeni information. Li si des yëpp dinañ ko partager si suñu ay live. Merci beaucoup guys.